Jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, sëñ Moustapha, dégg ngeen wax ju réy ji mu wax ci Ousmane Sonko. Am na nag ñu taxaw di ko ñaawlu. Wax joojee danañ ci dut baaraam. Baye Fall bi leeral ko. Jëmm ji borom xam-xam la, sëriñ Maam Cheikh Fall, borom xilmul nisaan. Mu ne ma ñu bëri ñi ngi naan kii mooy nekk président ak kee mooy nekk président. Am na surprise bu nar a feeñ. Am na nag lu sëriñ bi wax ci Souleymane Ndéné Ndiaye, danañ ko laaj loolee lan la. Mbokk yi, Souleymane Ndéné Ndiaye déposé na candidature am. Ousmane Sonko ba muy dugg kaso, jëmm ji annoncé woon na ko. Ba tey Sonko génnagul kaso. Mu ne ma kaay ma wax la solution bi nga xamante nii bu ñu ko defee Sonko génn ca kaso ba. Mbokk yi, jëmm ji nag jëmm ju mystique la. Lu mu la wax ci gàllaaj nga war koo xam. Tey lay teg tableau jàngal sénégalais yi ak asararkat yi ana fan la ñuy jaar ba Sonko génn ca kaso ba. Ku ne jéem na, teewul Sonko ba tey ma nga Sébikotane di dallu. Mais Sonko li koy génne ci kaso ba tey la ñuy waxtaanee. Kon bonne nouvelle, sëriñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi. Sëñ Maam Cheikh Fall, ñu ngi lay.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin il makin, wa ala alihi xuril mayamin, wa man tabixahum bi ixsaanin ila yawmi din. Ginnaaw ba ñu sante sunu borom azza wa jalla, julli ci yonantam bu tedd bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Tey ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi ak mbooleem xalif général yëpp, ak mboolem kilifa diina yëpp, ak kilifa aada yëpp, ak mboolem waa jàngu bi. Bàyyiwuñu kenn. Di nuyu tey siyaare mboolem ñi ñuy seetaan, di nuyu waa MPROD. Sëñ dégg, maa ngi lay nuyu, di nuyu sëñ Medoune ak mboolem ñi ñuy seetaan rek biir réew ak bitim réew.
Tey révélation yi ñuy def bokk na ci ki war a nekk président 2024. Mais balaa boobu, sëñ bi, tableau bi dama gis nga bind ci tableau bi turu Macky Sall, def li nga xamante ni moom mooy 9. Ba tey Ousmane Sonko tamit gis naa nga am foo ko bind. Sonko, ñenn ñi ne dañ ko wax sa jekku li wa tax ba tey mënta génn ci kaso bi. Nga ne ma nit ko luñ ko jekku-jekku wër ko ndomba, mën naa dindi wër ndomba googee, fexe ba mu daanee jël bu leer naññi. Sénégalais yi nag ñu bëri nee nañ Sonko ngi bëgg a yàgg ci kaso bi. Nga ne ma lii rek moo ko mën a génne ci kaso bi. Dama xamul ndax dañuy toog waxtaanee loolu wala dañuy jug dem ci tableau bi am lu ñu wan Sénégalais yi. Sonko daal ak génnam ñor na Sénégalais yi. Élection yi li ci des bëreetul.
Waaw Alaaji dégg, comme ni nga ko waxee rek, te bañ ko dalee wax man ak yow ci sunuy émission yàgg na lool. Waaye ni ma koy faral di waxee rek, doomu aadama yi bëgguñoo dégg dëgg ak li nga xam ne mooy liy am te Yàlla di la ko xamal ci baaxam ak kàttanam. Ñoom li ñu bëgg a dégg mooy li nga xam ne lu leen neex rek. Te dañu ne àndi jayante boo gis tàqalikoo jëwante. Te it Senghor wax ni naxante boo gis la cay topp, ngeen baal ma ci wax bi, mooy noqante moo ciy topp. Te it maanaam naxante baaxul ci ñu dul diggante taalibeeg sëriñ, ci ñaankat ak kami ñaanal. Kon dafa nekk loo xam ne lépp loo xam ne seet nga ko gis ko muy safaan, war nga leen ko wax. Safaan googee ñuy gis di leen ko wax nag du tiital nit ki, ndax dépassé nañ loolu. Waaye bëgg a dimbal rek moo tax ñuy alerter, ndax alerter dafa nekk lu ama am solo loo xam ne doomu aadama yi buñ la seetloo nga topp, rawatina misaan bii. Boo toppee ba mu ñuul, yàgg naa koo wax, da nga war a wax ni ñuul na. Bu weexee nga ni weex na. Waaye bu xonkee it da nga leen taxaw ne leen li nga leen di gis lu xonk laa gis. Kon loolu nag mooy xilmul misaan. Moo tax nag boobu ba léegi mësaguñ leen wax loo xam ne histoire du ma àtteeg ñoom. Ndax boo seetee boo xewuñ ak ñi nga xam ne tey mën nañu génn rek di profito di def benn révélation boo xam ne lañ ca jublu mooy am na information bu ñu dégg lu leen leer loo xam ne dañ ko dégg ci làmminu doomu aadama yi. Ñu génn def ko ci semaine si ngeen gis ko, wala 3 fan ngeen gis ko. Ñun nag duñ def loolu. Ñun ba ñuy wax président Ousmane Sonko dañ koy tëj, wax nañ ko ay yooni yoon. Histoire di dem, léeg-léeg ñu mu jaar ci yoonu li sëriñ Maam Cheikh waxoon de amut. Waaye it lu mu yàgg-yàgg da ngay gis ni histoire daf ñuy joxaat dëgg, parce que loolu mooy baatin. Ba beneen bi ci topp it, lii ñu gisal kii nga xam ne mooy Mame Boye Diao, biñ ko waxee it am na ñu taxaw mu jaaxal leen lool. Waaye bu ñu demaatee it histoire moo ñuy joxaat dëgg. La ñu doon wax nag ci nguuru président Macky Sall, ci 2029 la nguur ga di jeex. Loolee tamit jaaxal na nit ñi, waaye nag lu histoire di dem rek, liñ naan yàgg ba wut dara, maanaam muy gën a leer. Ndax bu demee ba élection di des ay 4 mois rek te gisagoo dara xewagut, waa dara leeragut, kon nga gis ni maanaam baatin daal la mu saxal moom mooy décision finale la lay wax.
Kon nag dañuy dem ci tableau bi, Alaaji dégg. Ñu ñëw njëkke nag ci président Macky Sall. Doog a ñëw ci président Ousmane Sonko. May ñaan nag nañu ma dégloo xel te bañ ma dégloo xol. Te lii may jug nag di ko wax, demoon naa bay bëgg a maanu ci yëf yi. Ndax sénégalais yi ñu bëree bëri neexuñoo dimbali. Waaye nag boo toogee it ba jàpp sa ñàmbur it, boo waxee ñu ne wax na warul wax. Boo noppee jàpp sa ñàmbur it, nit ñee lay woo téléphone: "Sëñ Maam Cheikh, gëj nañ la dégg ak maanaam loo xam dimbalil diw." Te dimbal na ca fekk ci loxol borom. Te président Ousmane Sonko, luñ ko bëgg a bëgg a dimbali it, maanaam day fekk ay nitam, ndax fa mu nekk fële mënalul boppam dara. Léegi nag ñam fa bàyyi, mu ne leen pare ngeen. Lu nekk mu ànd koog wax ak wax koog ay nawleem, ba ñëpp yaakaar, ba mu yaakaar ne daal fu mu ne nii ñëpp a ngi ci ginnaawam, mu dem ba nekk ci fee mu nekk, ñëpp toog jàpp seen ñàmbur. Te it la ma koy faral di waxee rek, jox naa leen ndékki, jox leen añ, ba jox leen njogonal, dig leen reer. Reer bi nag mooy génne président Ousmane Sonko fee mu nekk ca kaso ba. Te it maanaam mi ngi bëgg a tàdde, ndax 2024 léegi mu jot. Waaw, léegi campagne jot. Kon nag parrainage yi mi ngi waaj a ubbi. Kon daal mbokk yi, mi ngi noonu. Kon ñu ñëw ci tableau bi rek, gën a yaatal li tax ma ni man sëñ Maam Cheikh Fall mii di jaamu Yàlla bu gën a xeebu ci jaami Yàlla yi, maa mën a génn président Ousmane Sonko fee mu ne. Te it danaa ko indi ci firnde, ndax man du ma wax rek di sànni. Ndax léegi mbiru sëriñ moom, li ci xew lu bëree bëri, da ngay gis koo xam ne day génn di wax rek, génn naan lii ak maa mën lii. Man nag loolu du ma ca fekk. Man misaan laa yor. Lu ma ne la lii la, lu mu metti metti metti, danaa la ca tegal loo xam ne maanaam xanaa nga gëm, waaye boo xoolee mënoo koo dippi, mënoo koo càmbar ba mën a wëlbati li nga xam ne wax naa ko, jëmee ko ci li nga xam ne tey montré naa ko. Ndax man lu ma leen wax rek, dama koy montré ba mu leer. Tableau laay jël, nga xam ne tamit ku mu neex nga jël sa machine calcul, ku mu neex nga astral, waaye la may wax mënoo cee dindi lu toll ni tarfatu ay ni. Kon Alaaji dégg, ñu dem ci tableau bi.
Ñu dem ci tableau bi, waxtaanee li xew ci dëkk bi, waaye waxtaanee mbirum Ousmane Sonko. Sëriñ bi, tableau baa ngi nii, nga bind Macky Sall. Lii tamit bokk na ci li nga xamante ni bëgg naa nga leeral ko askan wi laata ñu ñëw ci Sonko li koy génne ci kaso bi.
Waaw Alaaji dégg, ndax da ngaa gis fii nii ci tableau bi ma daal di def mulku. Waaw, daal di def Macky Sall. Daal di koy bindaat ci français. Ba noppi defaat Amadou Ba, maanaam ci suuf. Ndax boo seetee, damay faral di wax ni ci président Macky Sall ngay gëmee li Yàlla ne: xulil allahumma malikal mulki tuxtil mulka man tashaa'u. Man Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala maa moom nguur, maa koy jox ku ma soob. Ndax boo seetee Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, balaa laa yen faw mu téeñal la. Waaye tey boo xoolee maanaam mulku, ñu naan maliku, bokk ci turu sunu borom subhaanahu wa taala yi, waaye mulku di buuruk àdduna. Boo seetee nii lañ koy bindee, ndax miim la, laam la ak keef, te amul tomb. Tey boo seetee ñetti araf yi nga xam ne moo composé turu Yàlla bii ñuy wax mulku, muy li nga xam ne moom la ñëpp di xëccoo, muy président, ñu koy wax mulku di buuruk àdduna. Tey boo seetee ñetti araf yaa ngi nii, miim la, laam ak keef. Tey booy bind Macky, tey boo seetee miim baa ngi nii, muy miimu maliku bi. Keef baa ngi nii, muy keefu maliku bi, muy Macky. Boo seetee laam bii, laamu Sàll bi, mooy laam baa ngi nii. Kon da ngay xool ci biir turu président Macky Sall, da nga ciy gis ci biir tur ba mulku. Waaw, da nga ciy gis mulku. Léegi saat bii rek moo ci dolleeku. Alaaji dégg, saat bii rek moo ci dolleeku, muy saatu 60 bi. Waaw, léegi boo seetee tey, boo xoolee maliku, muy mulku, amul tomb. Boo seetee Macky Sall, turam ba ci santam amul tomb. Te saatu 60 bi rek moo leen séparé. Te tey booy bind mulku, boo ko addadee dafa lay jox 90. 90, 9 la. Tey boo seetee même booy bind Macky Sall ci français it amul tomb. Waaye tey boo seetee amul tomb, waaye 9 lettres la. Ba tey 9 boobu mooy mulku, 90 la, 90 9 la. Ba tey 9 bi ñëwaat fii nii, mulku bi, muy ci lettre président Macky Sall. Ndax booy bind Macky Sall moom it tamit amul tomb. Waaye boo seetee saatu 60 bi, tey boo seetee 60 moo ci rax. Tey boo jëlee président Macky Sall, tur bi rek, Macky bi rek 60 la. Mooy 60 bi ci rax. Ndax miim 40 la, keef bii di 20. Boo ko boolee muy 60, mooy 60 bi rax ci biir tur, ci tur bi. Ba tey boo beree maanaam Sall, kii sant bi rek muy Sall, saat 60 la, laam di 30, boo ko boolee muy 90, jàppaat mulku.
Léegi saat bi rax mulku bi mooy jëmmi tur bi kase Macky. Léegi boo jëlee Sàll bi rek, mu delluwaat tey ba tey ci mulku ba. Kon da ngay gis ni président Macky Sall, kon maanaam tur wi alaaji dégg moo mystique. Président Macky Sall du nitu kase. Ndax maanaam boo seetee moom Yàlla moo ko moo ñaaleeg nguur. Moo tax ma ni day nguuru fii ba jeexal. Incha allahu rabbi demaat feneen nguuruwaat fa. Ndax dañ naan balaa ngaa bëgg buur na fekk buur bëgg la. Waaye boo seetee lii, loo bañ bañ lëg, na nga ko nangul gudd noppam ak mën a dawam. Waaye président Macky Sall, xam nga ni lii moom nekkul lu xel mën a fabriqué. Waaye nag nangul ko ko lii ko sunu borom subhanahu wa taala defal. Kon xuli allahumma malikal mulki tuxtil mulka man tashaa'u. Yàlla mooy jël nguur di ko jox ku ko soob. Tey ma ni woon nguur gi 2029 lay jeex. Mu bëri woon coow. Waaye tey boo seetee kan la joxoñ?
Amadou Ba.
Président Amadou Ba. Léegi Amadou Ba boo ko adadee daf lay jox 60. Te nee woon naa la mulku bële ban araf moo ci kii du saat. Saat rek moo ci dolleeku, saat di 60. Léegi saat bi mooy 60, moo tere turu président Macky Sall bi nekk mulku, ndax ñetti araf yi saat bi moo ci dolleeku, saat 60 la. Saat mooy Macky ba tey 60 la, waaye Amadou Ba boo ko adadee 60 la lay jox. Ndax boo seetee xaa bi 8 la, alif bi 1, mim bi 40, del bi 4, ba bi 2, xal saxeer bi di 5, boo ko boolee muy 60. Kon nga gis ne maanaam lii moom la may li may laaj doomu aadama yi mooy lii tombe la wala lan la? Lu mat a maanaam defaat jàngat mu ngi nii. Tey président Macky Sall la ngi nii, 60 moo dolleeku ci turam. Kon mu nekk mulku. Tey boo xoolee tamit saat boobu noonu moo jàpp turum Macky Sall di Macky di 60. Tey ba tey Amadou Ba bi mu fi bëgg a bàyyi mu jàpp 60. Moo tax Serigne Moustapha Sy, yal na Yàlla guddal fanam, li mu wax tamit daal di ne accepté candidature am mooy troisième mandat wu président Macky Sall ba tey. Ndax boo xoolee 6 la rek ak 9. Ah, 6 ak 9, ndax 60 la. Kii 9 la. 9 mooy 60 rek. Waaw, 9 mooy 9 a ngi nii. 90. 9 la. Waaye 60 du 6. Te 6 moom mooy 9, boo ca juutal rek mu jox la morom ba. Foofee laay waxee nag. Waaw, kon mi ngi noonu. Kon président Amadou Ba daal, li ñu naan lu ne fi nit ne nag njëkkam. Waaw, dogal bu am day lëkkaloo ki xew-xew. Kon boo yëgul war ngaa lëkkoo ki sew-sew. Kon Yàlla kat doo ko gis ba xam la muy def, loo xejji xejji buur ba làq lay yëf. Kon lii mooy misaan. Kon lii boo ko xamul mënoo seet. Tey bu ñu la doon seetloo maanaam candidat bu gën, gis nga nii nga xamee ni jaaree naa fa ba président Amadou Ba mii génnee ci président Macky Sall. Kon nag lii ku ko mënul mënoo seet. Moo tax misaan bi di xaw a rey xilmul nujoom bi ñuy wax. Ndax boo xool
Sëriñ si xilmul nujuum laay dégg ñu naan moom la ñuy seetee. Ak ay ramleeg yooyu laay dégg.
Waaw, te lii nag gis nga ka taalif Samsul Maxaariful Kubra, taalif man baxu usulul xikma. Tey boo xoolee ñaari téere yooyu moo jàngale xilmul nujoom. Waaw, bokk na ci téere yi jàngale xilmul nujoom muy Samsul Maxaariful Kubra ak man baxu usulul xikma. Bu dee ramli, man baxu usulul ramli moo ko jàngale. Ñii ñi naan bambara yeeg, ñii naan soose yeeg, ñii naan, waaye daal làqkat boo mën a dégg it kaka jàngal kookee, kaka jàngal fa mu ko jàngee ca Samsul kii man baxu usulul ramli fa la ko jàngee. Waaye léegi ka taalif man baxu usulul xikma, taalif man baxu usulul ramli, kooko noonu Yàlla ma ko mayoon mooy yàllay tey jii. Moo tax Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala wa baabulaahi lam yarku mu tajaa, buntu Yàlla moom tëjuwut, dafa ubbeeku. Yàlla nee na moom buntu Yàlla, Sëñ Tubaa nee na buntu Yàlla yi tëjuwut. Maanaam képp koo xamee ni daal jóg nga góorgóorlu, maanaam dem rek comme ni nitu Yàlla yi doon def. Kon tamit moo tax doomu aadama ci axsana taxwi mu war a góorgóorlu bañ a jommale boppam dara. Ndax li Cheikh Ibrahima Niass Baye daa wax naan Yàlla mën naa maye lu ne ba mu des nguuram gi. Waaw, moo tax doomu aadama moom bul jommale sa bopp benn may. Kon Yàlla sunu borom mi ñu may nag xilmul misaan bi, léeg-léeg moo tax alaaji dégg ñu ciy seetal nit ba nit kooku ay rongañam dal ci digg dënnam. Waaw, ba mu tuur ba mu wax ni ba ma juddoo ba tey mësuma dégg lu mel nii. Waaw, seet bu leeree nii. Loolu moom amut. Loo mën a doon ak xeet seet boo mën a yor, alaaji dégg, boo ñëwee ma jaaxal la, ma jommal la, parce que lii di misaan na ko Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala waxee rek ca sootul Rahman. Kon misaan mooy li nga xam ne nag mooy dëgg. Maa ngi woowaat ñépp ci misaan. Tey misaan bii nii sëriñ si bu nu ko yoroon du soxla ngay yor man baxu usulul xikma wala man baxu usulul ramli wala dara. Fii ngay toog xam lépp li war a xew te doo saxal tamit Lépp loo xamee ni maanaam saxal nga ko pour dindi ko, neew ma kenn du ko dindi, ndax Yàlla faxaalu li maa yurit. Waaye say mbir moom kenn du ko gaaw a dindi, Alaaji dégg. Li nga saxal dara du ko gaaw a dindi.
Ousmane Sonko, solution bi koy génne kaso. Loolee dañuy toog waxtaane ko wala ñuy taxaw ci tableau bi?
Waaw, moom kay damay dindi lii, Alaaji dégg. Maanaam ñëw ci tuuti rek très rapidement pour expliquer, ndax mbiru président Ousmane Sonko dafa ñor Sénégalais yi. Waaw, di yaakaari ndaw ñi. Te ma bëgg nag indil leen ci loo xam ne nag solution. Waaye nag bii mooy sama dernière wax ci moom. Bu ma ko jëlee ba leeral ko, ndax ay nitam duñ ma ëpp fulla. Ndax dimbali leen rek a tax, ndax man moom Yàlla sunu borom def na ni nit du xëy ci Yàlla, nit gont ci àdduna ñuy yem. Yàlla teddal nañu démb, tey doog a ñëw. Même bu dul lasraar sax, Yàlla teddal nañu démb, tey doog a ñëw. Waaye lasraar dafay loo xam ne dañ ko def métier dimbalee. Waaye nag ku ñuy dimbali nag da ngay dimbali sa bopp. Waaye buñ ci waxee ba génnewaat solution. Solution boobu noonu defuñu ko. Boobu nag mooy sama dernière wax ci président Ousmane Sonko.
Bi mooy final.
Bii mooy final, waaw.
Kon ñu dem ci Ousmane Sonko.
Waa kay.
Ñu bàyyi xel ne lii rek moo mën a génne Ousmane Sonko ci kaso bi. Gis nga sëriñ bi ci tableau bi la bind turu Ousmane Sonko. Dinaa ko laaj ana ci ban yoon la ñuy jaar ba Sonko génn ci kaso bi. Sëñ Maam Cheikh borom xel moom Nisa.
Waa kay, Alaaji dégg. Lii sax mbiru baatin la boo xam ne naru ma ko woon a génne. Ndax dama ko misaan génne ko. Ndax dama doon aw ci yoonu maanaam leetaru turam. Maanaam ci yoonu français bi. Waaye bii nag ci yoonu lépp arab la. Moo tax ma jaaree ko fii, ndax ci baatinu baatin yi la. Moo tax tey bëgg rek ak yéene président Ousmane Sonko fa mu nekk, ndax mu ngi fay bëgg a yàgg. Te yàgg bi maanaam gënul ci moom. Te it mi ngi bëgg a yàgg principal. Ak yi ca xew yëpp. Ñu demandé wawaat nag pour ma indiwaat solution. Te wax naa la ko nag, lii nag mooy dernière solution bi. Waaw, ndax bu yàggee rek boo ci toppee di wax rek uude lu mu wax ci béy bu feebar, dañuy yaakaar ni der baa tax. Waaye boo xoolee Ousmane Sonko, booy bind président Ousmane Sonko, turam mi ngi nii ci arab. Ndax dafay jàpp 1037. 1037 lay jàpp. Léegi 1037 su ko jàppee. Léegi moom ku ne xam na ne 1974 la juddu ci weeru tubaab. Waaye day dëppoog ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, atum gàddaay gi 1396. Léegi 1396 plus 1037, léegi dafa lay jox 2433. Moom lay jàpp. Léegi 2433 bi, boo ci moyen par 9, bu leen neexee ngeen jël seen machine tàmbalee calcul. Boo ci moyen par 9, dafay dem ba jàppaat at bi mu gane jamono ci atu tubaab yi. Ndax day dem ba jàpp 1974. Xam nga ne loolu moom da ngay gis ni kon mënutoon tudd lu dul Ousmane, mënutoon a sant lu dul Sonko. Kon boo déggee ñu ne lu ne fi nit nee nag njëkkam, al arwaaxu junoodul mujannada. Ndax tey boo jëlee Ousmane Sonko mu jox la 1037, nga jël at bi mu juddu ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy 1396, di ci moyen par mu jox la 2433. Léegi boo ci moyen par 9, mu jàpp at mi mu juddoo, bi mu juddoo ci 1974. Kon da ngay gis ni mënul woon juddu at mënul 1974. Internet nag lay waxal. Ñëpp yor nañ machine mën a calculer. Boo mënul ta misaan sax mën a calculer. Calculer leen maanaam at yii ma leen wax ci gàddaay gi. Lii moom kenn du ko weddi ni mooy atum 1974, maanaam ci atum tubaab, ci ganeek jamono Seydina Isa ibnu Maryam. Waaye ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 1396 moom la lay jox. Léegi nag boo jëlee maanaam gàddaay gi, atum juddoom, jël maanaam li mu adadu turam ak santam, mu jox la 2433. Léegi 2433 nga di ci mooy waat par 9. Ndax 9 mooy xaq. Ndax boo xoolee xaq 108 la, mooy 1 plus 8. Misaan it boo ko adadee it, moom it tamit 9 la rek, mooy 1 plus 8. Xayu tamit di 18, mooy 1 plus 8. Kon xaq, misaan ak xayu nga xam ne mooy chiffre 9. Boo déggee ñu ne chiffre 9 la Yàlla di doxalee lépp, mu ngi noonu. Ndax boo xoolee tey boo jëlee 2433 di ci moyen par 9, mu delluwaat ci gën a jamono. Waaye nag at bi tamit di at mu doy waar, muy 1974. Fii rek ngay gisee ni président Ousmane Sonko bu nekkoon président Sénégal, bu nekkoon président Sénégal, kon dëkk bi nga gis dëkk bu naat, dëkk bu bari xéewal, dëkk boo xam ne ñëpp dañuy riis, incha allahu rabbi. Parce que li ko waral, nee naa la man parloo ma, du ma président Macky Sall, du ma président Ousmane Sonko. Misaan moom lu mu seet ba gis ko, misaan bi ma xamalal lii.
Kon nag du ma ko mën a ñàkk a wax ci président Ousmane Sonko, ndax boo xoolee 1974 moom mooy 9, gis nga 174. Léegi 174 lu mu jàpp yaa xayyu yaa xayyoomu. Te ku ne xam na ni xayyu xayyoom, kon yaa xayyu yaa xayyoomu. Tey bu ñu doon génn président Ousmane Sonko, tur bi boo bu doon mbubu la, boo ko solelee da koy day yem ci moom képp, da koy jot. Kon 174 ba tey, ñi xam lasraar xam nañ ni mooy am wàlla dunya. Booy bind alalu àdduna muy am wàlla dunya, 174 la, muy yaa xayyu yaa xayyum. Moo tax boo koy liggéey doo manqué dara. Waaye ba tey tamit nga di ci moyen par 9, dafay jàppaat ba tey 129 muy latif. Moo tax président Ousmane Sonko xolam moo ko tooñ. Ndax ñeewante bi mu am ci Sénégal am ko, da ngay gis ni fii la ko jëlee. Ñeewantal bi président Ousmane Sonko am fii la ko jëlee, mooy 129 bii di latif. Kon nag bu amoon, bu yoroon réewu Sénégal it, dana am ñeewantalu maanaam liggéey réew mi. Waaye nag ñëpp yéemu nañ ci président Ousmane Sonko. Maanaam nekkul nitu neen, koo wax mu ne du nitu neen. Am na kaaraange, am na lu koy fegal lu bëree bëri. Bu amutoon bopp daal, heure bi kenn waxatu ko. Mais nag bopp boobu li la koy xamal ci misaan bi, macha Allah, mooy boo ci moyen 9 ba tey day ñëwaat ci 111. 111 moo jàpp turu Yàlla bu doy waar bi muy yaa kaafi. Kon ba tey yaa kaafi dafay bokk ci turu président Ousmane Sonko. Kon nag kaafi bii rek laa leen doon wax ne leen fegal leen ko prison. Bu doon tamit ñi koy ñaanal dëggi dëgg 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 mën nañu lasraar, fii lañ ko doon contrôler, maanaam kaso bi mu yomb lool. Moo tax ma ne gars yi ak a yomb ci lu koy contrôler kaso bi. Léegi yaa kaafi bi am na lim bu ñu koy def, day génn ci prison bi, da koy fegal kaso. Waaye ba tey nga di ci moyen par 9, mu ñëwaat 66, jàppaat ismu zaati muy Allah. Kon da ngay gis ne maanaam président Ousmane Sonko, gis nga turam bi ak misaan bi lu mu génne ak atum juddoom bi, gis nga génn na ñeenti turu Yàlla yii yëpp. Waaye kon buñ ko doon génn dinañ ko wéddal yaa xay yaa xayyumu, yaa latif ci ay turu Yàllaam lay doon. Yaa kaafi di 111 day bokk ci turu Yàllaam ak yaa Allahu. Waaye nag chiffre 3 bi moo ciy des, mooy chiffre mystique am di chiffre 3 bi. Ba tey chiffre 3 bi chiffre Sénégal la, ndax tey boo baxaru 3 la, Sénégal boo ko addadee 3 la lay dox jox. Ba tey tamit gaynde boo ko addadee mu jox la 3. Ba tey tamit kon Sénégal chiffre 3 bi ku ko am yor nga baatinu mën a doon maanaam doon président Sénégal. Waaye kon yow ma sulasa mooy doon bisam.
Maanaam ban bis?
Maanaam yow ma sulasa mooy mardi. Kon loo koy defal bokk na ci plan mystique am ak li koy génne bisum mardi bii nii da ciy am doole lool. Loolu boroomu misaan lii ku ko mënul te mënoo koo génne, mënoo seet. Gis nga ko mënul bawoo. Alaaji dégg lu yàq rek yow a. Waaye gis nga moo tax gis yomb na. Maanaam dañoo war a dépassé toog naan cey li ma gis, cey li ma gis, nangam ak nangam. Gis nga gis li muy am doole, am doole, alaaji dégg. Maanaam ràññee li nga gis moo ko ëpp doole. Ndax boo ràññeewul doo mën dara. Ndax boo seetee ñàkk a ràññee moo tax mbaam xuux dem dugg ci poto poto, alaaji dégg ne da ciy sangu. Xam nga kooku set la ci jublu woon. Waaye bu ràññee woon ni lii ndox mu taq la, du ca dugg naan da ciy sangu. Kon nag nit ñi gis nangul naa leen seen gis. Waaye bu ñu gisee it ràññeewuñu dañu gis. Ndax wàllu gis dafa nekk lu sew-sew. Ndax tey mën ngaa gis ni président Ousmane Sonko mi ngi ñëw. Waaye fan la jóge? Foire ba war a ñëw sama kër. Wax ñëpp ne maa ngi jëm kër Maam Cheikh. Tey ki taxaw wax ni président Ousmane Sonko déparé na ci foire bi jëm kër sëñ Maam Cheikh, kooku juumul, parce que loolu mooy doon décision wu président Ousmane Sonko. Waaye gis na ni tamit président Ousmane Sonko mi ngi ñëw, waaye ci diggante bi jàdd mën na fee am, ndog mën na fee am. Moo tax ña gisoon na day nekk président 2024, lu ñu gis la. Waaye nag diggante gis nag looloo tax mu sensible. Moo tax ma indi misaan. Kon daal mbokk yi, misaan baa ngi noonu. Waaw, kon tamit fii la ñuy jógee ci seet di wax nit biiram ak biteem, te luñ la wax it duñ ko teg ci bakkan sunu aqulaay taala. Mu neex la, loolu mooy sa mbir. Mu naqari la it, loolu mooy sa mbir. Kon it mbokk yi mi ngi noonu. Lii nag mooy dernière misaan bu may misaanal président Ousmane Sonko. Kon tamit génnam mi ngi des ci ñoom. Kon nag looloo tax ma ni man rek maa ko mën a génn ci kasom bee mu ne. Ndax maay ki taxawoon wax ni dana dugg, maay ki taxawoon wax ni dana fa yàgg. Waaw, te mu ngi fay bëgg a yàgg. Waaw, kon nag nañ ko dindi. Waaw, nañ ko dindil.
Ñu toog waxtaanee lenn loo xamante ni gis naa ne Yàlla may na la ci. Bala may ñëw ci kaaw sëñ Moustapha Sy digganteem ak Sonko. Sëñ bi, dama dégg ne nopp da nga ci am may. Nopp dafa am Yàlla lu mu la ci may, maanaam fexe ba góor bëgg jigéen ba lu mu ko def loo mu def ko, wala fexe ba jigéen bëgg góor ko ba lu ko lu góor ko def loo mu def ko. Ñu yegg ci fauteuil bi toog waxtaanee boole ñaari doomu aadama. Bokk na ci may yi nga xamante ni Yàlla defal na la ci ba Mësumaa gis nga ñaanal ci nit mu échec. Boole ñaari nit rek ñu bëggante.
Waa Alaaji dégg, ni ma koy faral di waxee rek, doomu aadama bu nekk am na tur bi daf ko ci yow ak buy jalbu ci yow. Comme président Ousmane Sonko mële, ndax yaa xayu yaa xayoom bi biñ ko génnee ci moom, turu jalbu la. Yaa latiifu it turu jalbu la ci moom. Waaye tey ba tey yaa allaaxu bi mën na nekk dafxu, mën na nekk jalbu, waaye kaafi bi moom dafxu la. Léegi doomu aadama faw nga misaanal ku góor ki xam ay turam, misaanal ku jigéen ki xam ay turam, doog leen mën a boole, xam seeni bis, xam seeni sarax, xam seeni tabixa, doog leen mën a boole. Moo tax misaan, boromum misaan ku mu noobal, noob boobu Alaaji dégg day am doole lool. Misaan bi moo mel noonu, moo am doole lool. Ndax nit ku nekk am nga tur bi nelaw ci yow, boo xamee ni maanaam mooy sa suuxa, mooy yëg-yëg li arab naan suuxa. Léegi yëg-yëg boobu nag, seen ñaari tur yooyu la ñuy lëkkale ba mu nekk benn. Maanaam dina jàppaat beneen lim, lim boobu day jàppaat beneen tur. Léegi tur boobu nag boo leen ci boolee, day nekk ndox ak suukar. Tànk naan rek wala tànk tuur. Waaw, noonu la.
Sëñ Maam Cheikh, ñu waxtaanee wërsëg, xaalis. Dañu dégg ne sëñ Maam Cheikh bu la xasee ba sang ci alal, wërsëg gi day balle ci yow ba nga jàpp ne sa wërsëg la ñu zoom. Lii tamit Sénégal ñu ngi la koy jëwee. Tijji nit ci wàllu wërsëg, Yàlla dafa la cee may.
Waaw, parce que li tax loolu Alaaji dégg mooy tey bu ñu ma doon sangataloo président Ousmane Sonko, ngeen baal ma li ma koy baamu di ko baamuwaat, parce que dama ko mujjale misaanal, toj lépp ba génne tur Yàlla mi. Tey moom bu ñëwoon ci man ne ma alal laa bëgg, tey 174 lu mu jàpp du am wala duniya, te mu dëppoog turam nag. Kon moom tur bi ko Yàlla sàkkal mu war ko defal wërsëgam boobu nga xam ne dafa bokk ci moom. Waaw, léegi nag dama koy bindal am wala duniya boobu, yaa xëy yaa xëyam boobu ay lim, boole koog yeneen meññit wala yeneen xob wala yeneen sunguf yi nga xam ne tamit moom it day jàpp 174, boole ko defal ko ko sangat. Bu ko sangoo rek bëri alal. Bu dee dafay wut kaaraange it, ma bindal ko yaakaar fii ay lim jox ko ko. Léegi nag day gis ni ki feebar, comme ni ma koy waxee rek, drépano, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ki feebar drépano, boo ko doon jox maanaam comprimé bi faj sibiru wala di faj pays, loolu mënu ko faj. Léegi dafay am loo xam ne ci xarañ tey docteur yi maanaam ñoo dem ci seeni science ba xam ni kii lii moo mën dara ci dana drépano. Léegi loolu da ngay gis bu ko naanee rek, donte comprimé bu ndaw la, da ngay gis deret bi tàmbalee circuler, mu daal di wër pelek, tàmbalee doxi soxlaam. Waaye bu naanee yeneen garab yu dul yooyu it mënta faj aajoom. Looloo waral dëgg-dëgg sax maanaam ku mënul misaan dëgg ba mën a xam turu Yàlla nit ki, bisam, mën a topp at par at. Ndax bu may seetal nit ñi, waa Europe yeeg waa diaspora yeeg may dégg lépp nag, ñëpp nangul nañ ma ko. Mooy mën naa laa jàppal at mu ne. Waaw, dara ko ba nga juddoogul ngay laaj sa wayjur bu jigéen mu naan la waaw. Ma ñëw ci yow ba nga juddoo nekk xale ba ni nga nekkee mag, ma wax la. Yamuma ci loolu, wax la say bis, wax la say tur Yàlla, wax la say lépp. Loolu Alaaji dégg yombut. Waaw, yombul.
Numéro téléphone Serigne Mame Cheikh Fall, borom Hilmul Mixsaan, mi ngi doon affiché. Képp ku ko ci war dina ko jot. Yëg nga ne xale yi ñu ngi dugg ci gaal gi, ñii sax dee nañ ci gaal gi. Am na ñu percé jël vol dem ba dugg Amérique, mais am nañ rendez-vous ak avocat bi parce que dañoo war a ñëw leeral lan lañ duggee Amérique. Kon ñooñu ba tey rëccaguñu, ñu jot a dugg, mais am na ñoo xamante ni ñu ngi bloqué ci frontière bi. Sëñ Mame Cheikh, solution ci cadre tukki Yàlla may na la ci. Tey bëggoon naa nga ñëw waxtaanee yoonu Nicaragua bi, ñi jot a dugg am jafe-jafe ak ñi bëgg a dugg, lan nga jàpp ne buñ ko defee, buñ taxawee ak juge bi, danañ fa jëlee ndam?
Waaw, boo seetee loolu yëpp maanaam ñaan Yàlla rek, ndax boo demee ba dugg ci mbir moo xam ne musiba la wala dara war la cee fekk wala daan Yàlla, ñaan mën na cee maye dara. Bu dee yoonu tukki it, man bu ma sañoon ñu jaar ci yoonu légal bi. Waaw, am na ñaan yoo xam ne boo ko jëfandikoo wala sangat yoo xam ne boo ko defee, boo ñaanee visa ñu may la. Waaw, comme ni ko sëñ bi ñaanee woon rek, muy Sëriñ Moustapha Sy mu al amin, wax ni tamit maanaam tukki yi ak xale yi des bañ fay des lu ko naqari la, ndax Yàlla daal foo nekk Yàllaa nga fa, Yàllaa nga fa. Kon bu ñuy wax ne rek seen wërsëg Europe la ne, kon dañuy dem rek, nañ toog fii te xam ne Sénégal incha allahu rabbi lépp dana neex, te ñu moytu géej gi, ndax dañoo nekk ci atum 1400 1445, mu jàpp nag mu des 5 jàpp xawaa iyu. Gis nga fii lañ waxoon ne xawaa iyu ngelaw la, te gis nga ngelaw la mu def Libi, ngelaw li la mu def maanaam feene Maroc, la mu def dëkk yëpp ba ci démb rek. Maanaam ku ne xam na ni ngelaw li ba ci Màkkatal Mukarama, waaw, ni mu mel ci ngelaw moom ñëpp xam nañ ni 5 xawaa iyu la. Ba ma koy wax sax am na ñu doon génn di ma jéem a contre naan trois bi yu la, ñii naan maa iyu la nangam, waaye ku ne xam na ni moom loo ñàkk-ñàkk yëg-yëg, loo ñàkk-ñàkk mën a la saa war nga xam ni ngelaw na mu def Màkka mësu faa am, na mu def Libi mësu faa am.
Te ku ne xam na ni nag xawaa yu mooy kilifa ak mboolem tabixa yi. Mooy kilifa ak naari yu. Muy safara. Mooy kilifa ak turaabi yu. Muy suuf. Di kilifa ak maa yu di ndox. Ndax ngelaw bu jógee, bu fekkee ndox day fàqal géej gi. Bu fekkee muy taw day gën a may taw bi doole, ndax fu mu jëm rek maanaam ndox ma da koy topp. Bu fekkee suuf it da koy yëngal comme ni mu def waa Maroc. Bu fekkee safara di volcan it da koy yëngal. Kon nag moom, wala bu fekkee safara dana ko taal mu gën a tàq wala mu fay ko. Boo seetee tamit président Ousmane Sonko, moom naari yu la, ndax chiffre 5 ba kii 3 moo ci desoon. Di yow ma sulasa, waaye naari yu la. Naari yu nag ñu nekk ci atum xawaa yu benn mooy mën a nekk. Fay ba ni kamaj. Wala tàq jër jëppeet, waaw. Kon nag leneen li ci des nag moom lasraar daal bëgg naa gaa yi jàngiwaat ko. Waaw, te bëgg naa ñu bëree bëri nañ ñëwaat fii jàngaat lasraar. Waaw, nañ ñëwaat jàngaat lasraar, ma jàngal leen incha Allah.
Tey nag bëgg naa dugg ak yow foo xamante ni duggaguñ fa. Dama dégg ni da nga yor jaaro bu garaaw di ko joxe, te sëñ bi toujours bu ñuy waxtaan du ñu waxtaan ci jaaro, te pourtant ñi xam ñi la xam yàgg jëflante ak yow ci ñaan Yàlla. Koo wax mun la man ginnaaw Yàlla bu ma réussir jaaro sëñ Maam Cheikh Fall bi moo tax, te jaaro bi doo nangu sax di ci wax lu bëree bëri, te pourtant jaaro dafa am lu la ci Yàlla may.
Waa, xam nga jaaro, damay faral di dégg ñenn ñi naan ay couleur rek lu nekk ñu di ko wax. Bi ñëpp pëccëxoo maanaam dugg ci jaaro, man damay def fu ma dëgmal sax ba nit ñëpp jëm fa it ma arriéraat, parce que jaaro dafa nekk lu am, nekk lu noble. Waaye pëccëxoo bi ku jug naan couleur bi ak li sa couleur ak nangam ak nangam, horoscope ak lu ne. Waaye jaaro ni ma ko doon liggéeyee, cosaanul jaaro ñëpp xamee ma ci. Mooy dafay am lu ñuy adat ci yow. Misaanal la ba génne maanaam sa tur, defar la ko jaaro. Nga xam ne bu ñu jëlee sa date de naissance, jël sa tur ak sa turu wayjur, am na lu ñu la ciy liggéeyal. Maanaam dafay nekk foqet ci yow boo xam ne day nekk ñaari jaaro sax. Benn bi am na ñu koy takk ci càmmuñ bi, maanaam pour def ko. Boo xam ne mboolem lu la nit def ci liggéey ak yooyu yëpp du jàpp. Waaye beneen bi nag mooy nekk foqet ci yow, muy wàllu alal. Waaw, man nag li ma sangoo ci kaaraange moo bëri, macha Allah. Looloo waral fu mu ne nii jaaro jalbu bi rek mooy jëm ci wàllu wërsëg. Ndax fu mu ne nii tubaarkàlla alal rek. Waaye lu jëm ci wàllu kaaraange moom macha Allah. Waaw, ndax bu ma demee ba weeru tam xarit bi teru, premier jour bi ma bind xamitu man yax si mu ni mina daral xasida bi, naan ci sangu ci sang ci samay njaboot. Ñu dem ba bisub yow ma asura ma bind asmaawu ahlu badrin alkiram, bind bax baxa, sangoo ko sang ci sama njaboot. Loolu doy na sëkk kaaraange. Moo tax ma jël jaaro bi nga xam ne mooy jalbu rek jëm ci wàllu wërsëg. Moo tax jaaro daal dafa nekk lu noobul, loo xam ne ni mulku Suleymaan a ngi ci, lépp a ngi ci. Alaaji dégg.
Bu nekk bitim réew di liggéey ca tubaab ya, tubaab dafa mystique. Buñ koy wax mooy tubaab dafa taq sobe. Kon tubaab jàpp ko ci mystique yombul, te ku jafee jàpp ci mystique jàppal ne kooku dafa mystique. Am na ñoo xam ne sax ñu ngi demandé ay këyit mais mënuñ koo am. Ñu ngi dem ci sëriñ si di ñaan lu mais résultat mëntul am. Yow nag yaa ngi am ay résultat ci sa diggante ak tubaab bi ak sa diggante ak Sénégal lay nekk ci diaspora bi. Sa secret ci jàpp tubaab.
Waa, secret jàpp ci tubaab, da ngay misaan nasaara mu jox la 200 312. 312 boobu nag ngay jël. Jël tey bu ma adadee yow sa turu Yàlla, tur bay jalbu ci yow, ma boole kook nasaara boobu noonu di 312, jàpp ba tey baasitu, jàpp xaribu, ndax 300 312. Léegi nag moom lay boole rek. Léegi su ma ko boolee ba jox la ko nga sangatoo ko, tubaab yi dañ lay topp. Ndax damaa boolee ñaar. Ndax nasaara dafa jàpp baasitu. Te nee nañ benn turu baasitu rek boo ko bindoon takk ko ci buntu néeg doo ñàkk. Loolu ma nga ca Samsul Maxaariful Kubra, ñëw na ci man baxu usulul xikma. Tey ba tey moo jàpp xaribu, Yàlla mi aji jege, 312 la, moo jàpp nasaara muy tubaab. Léegi yow bu ma la misaanaloon wala ma misaanal président Ousmane Sonko, su ma neexee ismu zaati bee laay jël jublu ko ci tur yàllam wala latif bële wala yaa xëy yaa xëyam boobu, boole ko nasaara, mu jox ma lim ba may jox, ma liggéeyal ko président Ousmane Sonko jaaro ma mu takk ko. Yaakaar fu mu jublu fa la tubaab bi di jublu. Bu demandé kayit da koy am. Waaw, bu demandé kayit da koy am. Lu mu soxla rek ci tubaab bi da koy am. Waaw, léeg-léeg nga gis koo xam ne yàggul ci tukki bi, dafa ñëw rek am kayit, wala ñëw rek am fa jigéen ñi topp ko foofu na, wala tubaab bi topp ko, wala di ko defal àdduna ak li ci biir foofu ba du fa yàgg, du fa yàq, ñibbisiwaat am alal bu du jeex. Nga gis koo xam ne dafay yàgg, am fa 12 ans, am fa 20 ans, te aajoom du mën a faju, parce que li ko waral daal mooy diw boo dégg am na lu muy diwoo. Koo dégg ñu naan ko sang bi, sang bi, laaj ko lu muy sangoo. Gàllaaj terewul kenn dee, waaye alaaji dégg dana rafetal dund. Waaw, dana rafetal dund.
Ban jàngat nga am ci sëñ Moustapha Sy at mu jot bu gàmmu jotee ak lu fu bees fi muy génn? Ñenn ñi ne dafa dëggu moo tax muy waxee noonu, ñenn ñi ne Des fois bu waxee am na ñoo xamante ni xaw na leen blâmer tuuti, xaw leen a gaañ. Yow ban gis-gis nga am ci ki nga xamante ni mooy njiitul Moustarchidine?
Waaw, Serigne Moustapha moom daa baax rek, ndax baax gi mu baax mooy maanaam kilifa ga. Tey it al ixtilaaful xulama rahma, wuute bi borom xam-xam yi di wuute, maanaam yërmande rek la. Mooy wuute gi muy wuuteeg ay baayam wala ay magam wala yooyu, ñiy gisee fee, ñiy gisee fee la, loolu yàgg na. Waaye daal taalibe yi nga xam ne daal seen yoon nekku ci rek lay maanaam dànkaafu, wax leen ne leen paaka bu ñëw boo ko laalee ba mu dagg la, daggu la, yaa dagg sa bopp. Ki maamam baax moom da nga koy bàyyeek maamam rek, ndax kalaamul awliyaa yi lastu af xamoo li ànd na ni ana ana waxum xumoo. Waxi wàlli bu la jaaxalee, wax sëriñ bi nee na waxal la Abdul Wudoot naar gànnaar ba waxoon, li ànd na ni ana ana, man daal man a man man a Abdul Wudoot waxum xumoo. Ñoom wàlli yi ñoom a ñoom, parce que waxu wàlli yi moom lastu af xamoo. Waaw, kalaamal awliyaa lastu af xamoo li ànd na ni ana ana waxum xumoo. Moo tax daal maanaam Sëriñ Moustapha daal yal na Yàlla guddal fanam te yokk ay leeram te yàggal fi tamit Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour ak mboolem xalif général yëpp rek. Ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala yàggal leen fi, ndax sëriñ bi nee na kallaa wala yu dannisul mutahara xawlu zawid danasi ma tataxara. Ki yàqu ba noppi, ki yàqu ba noppi taq mënta taqal maanaam ki nga xam ne Yàlla moo ko setal, rawatina ci wax xawlu zawid danasi, waxi ñu taq ñi, ñi yàquñu, maa tataxara, mënuñoo wax a wax a wax ba taqal ñi nga xam ne Yàllaa leen setal, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàllaa ko setal. Sëñ Maa i Ñas, Yàllaa ko setal. Ki nga xam ne mooy Serigne Assane Seck, Yàlla moo ko setal. Ba ci xalif général yëpp, ba ci sëñ Ahmadou Makhtar Laay mi nga xam ne mooy xalifa Maam Baye Laay, Yàllaa ko setal, xalifa njegéen yi. Waaye nag ñi nga xam ne dañoo yàqu nekku Europe, taq bëgg leen a taqal, rawatina maanaam ci wax, mënuñu leen a taqal. Moo tax sëñ bi ne kallaa wala yudannisul mutaxara xawlu zawid danasi maa tataxara. Naka lay mën a taqalee moom mi taq ba noppi, maanaam bëgg a taqal ki nga xam ne Yàllaa ko setal, rawatina lan la koy taqalee? Ci wax la ko bëgg a taqalee. Xawlu zawid danasi maa tataxara. Mu ne wa saxatul midaani laa yux fiixa iba u namlatin, iba u namlatin sulookan fiixa. Nee na maanaam mën naa joxe exemple ci terre bi wala ci BRT bi wala sax maanaam ci autoroute à péage bi, xorondom bu taxaw jonkan ci digg à péage bi, lamp yëpp tàq, mu ne tey benn oto du fi jaar. Sëriñ bi nee na oto yi danañ jaar ci kawam te du ñu yëg ni jaar nañ ci xorondom. Mooy ñii taxaw di menacer sunu ëttu kër diine yi ak sunu tarixa yi, naan dañuy màbb tarixa yeeg yooyu. Sëñ bi nee na wa saxatul midaani la yux fiiha iba unam latin sulookan fiiha. Xorondom mënta taxaw ci raay mukk di tere maanaam oto raay bi jaar ci raayam, day puus rek mu jàll, lu ko mooy mu jaar ci kawam ba jàll te du yëg ni maanaam jaar na ci kaw xorondom. Kon loolu la ñuy def la di lancer, ndax maanaam kii yi ñuy faral di wax sunu kilifa diine yi, lu ñu naqari la, mënuñoo ñàkk nag, comme ñun porteur de voix lañ, maanaam ñu sànniwaale message boobu alaaji dégg.
Souleymane Ndéné Ndiaye, ku ne xam na ne nee na day dem, nga ne ma am na lu ma gis. Lan nga gis ci mbir mu Souleymane Ndéné Ndiaye?
Waaw, li ma gis ci Souleymane Ndéné Ndiaye, danaa la jox vidéo bi nga vaar ko.
Est-ce que duñ teg vidéo bi soo ko yeggalee waxtaan bi?
Waaw, bu ñu àggalee waxtaan bi ñu teg vidéo bi ci jeexantalu émission bi incha Allah, ndax waxoon nañ ko ne leen maanaam moom lañ gis mu defanteeg passation de service ak président Macky Sall. Bi ñu koy wax defoon na nit ñi ay ree, waaye ku ne xam ne ni candidat la, te moom kenn du ne antanu réew mi, macha Allah, ak ci xam-xam ak léppam, te ñun ci baatin moom la ñu sunu borom subxanahu wa taala wonoon. Waaye nag dañ cee tegoon benn sàtt. Sàtt bi rek daal ne bu deful nangam ak nangam moom mën na wóotu président Macky Sall. Nangam ak nangam boobu nag moo ma leerul ba xam ndax def na ko defu ko. Waaw kay, mi ngi noonu.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre laata ñuy teg vidéo bi di ko jeexalee li nga xamante ne mooy émission bi.
Waaw, xanaa di sant rek alaaji dégg, di la ñaanal Yàlla wéral sa baat, di sant tamit tey ñaanal alaaji Medun mu baax mi tamit, Yàlla guddal fanam, dëgëral ko. Teleem bi tamit dem ba bokk ci télé yi nga xam ne ni sóoralu lamp Fall tiimee mboolem sóoróor yi, mu tiimee ko mboolem télé yi incha Allahu rabbi. Di ziare ñëpp tey jéggalu lu ci jub ngeen xam ne baaxu suñu borom la, lu ci dëng ngeen xam ne jaamu Yàlla ju xeebu ju matadi moo doon wax, ngeen jéggal ko ko. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Ay co dégg ngeen Serigne Mame Cheikh Fall, borom xilmul nisaan, waxtaan wu am solo yi mu waxtaan, muy borom xam-xam, di borom kësfu, di koo xamante ni li ko Yàlla may ak jagle la. Mbokk yi, xilmul nisaan moom rek ngeen dégg mu koy waxtaanee, tax pourtant xam-xam la boo xamante ni moom la mag ña daan jëfandikoo, waaye ñenn ñi biñ ñëwee dañoo daj ci kàggu yu ndaw yi di ko jëfandikoo. Moo tax buñ ci jëflanteeg nit ñi amaana mën naa sotti tey Suba mu mbas, ndax am na xeetu seet yoo xamante ni du leer, mais xilmul nisaan mooy seet gi nga xamante ni moo lay wan midi pile, wan la loo xamante ni yow sa bopp da ngay xam ne lii mooy dëgg-dëgg seet bu ñu war a seetal nit ki. Li lay wax ba wax la la nga paase, wax la fi nga toll, wax la la nga fàtte woon, mu fàttali la ko. Yaakaar naa kon niisaan rek moom moo wóor. Ay co numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ci woote rek di nga jot sëriñ bi. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, seetaan leen vidéo boobu, ndax wax ju yàgg la te yaakaar naa dox nañ ba yegg ca période ba ko sëriñ ba doon waxee. Vidéo Souleymane Ndéné Ndiaye boobu ñu jeexale ko.
Mën na ko doon ba président Macky Sall sol ensemble costume bu ñuul kukku, ñu daal di tekkee yëfi ci président Macky Sall. Ablaye Wade ràng ko président Macky Sall ne ko ginnaaw moom mën nga koo doon. Waaye ku ñëw ñu ne mën a koo doon, ku ñëwaat ñu ne ginnaaw président Macky Sall mënoo koo doon. Waaye dañ ne ko fal nañ la at sàngam ba at sàngam, du ma ko wax. Waaw, waaye nag ñu ne ginnaaw président Macky Sall, ku ñëw ñu ne mën a koo doon, ba Souleymane Ndéné Ndiaye daal di sol loolu nag. Révélation bi moom mosuma ko defal kenn.
Dama xaw a jaaxle ndaxte Souleymane Ndéné Ndiaye tur boobu sax mun naa ne ñenn ñi sax xaw nañ ko fàtte si politique Sénégal.
Waaw, moo tax ma ni analyse si wàllu politique li gën a soof nga yor baatin di analyse si wàllu politique. Gis nga baatin ak président Sénégal ki koy doon kuñ dul xam la. Man ba léegi man gëj naa xam sax man ay nouvelle Souleymane Ndéné Ndiaye, waaye moom lañ ma won. Waaye dañu ne ginnaaw moom mën nga koo doon, kii mën na koo doon. Waaye nag nangam nangam, loolu wax naa la ko, dey naa la ko.
Waaw, yow yaa naa mbóot la te lépp xaju fi.
Kenn du ko woy ci tefes, waaye moom mi may déglu maanaam xam na président, xam na keneen ak keneen xam na.